Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Léegi leer na, xam nañu Sadio Mané ban numéro lay sol foofu la ci Bayern Munich, mooy numéro 17 boobu la Sadio Mané di porté ci saison bii ñu dëkkmal. Comme ni nga xam ne ni la ko xamle, bokk na ci numéro yi nga xam ne ñoo disponible ci jamono bile, muy numéro boo xam ne nag xëy na miine wuñu ko, mosuñu ko sax gisee. Moom kii di Sadio Mané, numéro 10 mooy bi ñu ko gën a ràññee, donte ne am na yeneen numéro yoo xam ne sol na ko, waaye 17 moom guléet ñu dal di ko koy gisee moom kii di Sadio Mané. Comme ni ma ko waxee, nee na bokk na ci numéro yi nga xam ne ñoo dal di disponible ci jamono bi. Te it nee na moom mu ngi dundee yaakaar ci ne dina feete, dégg nga maam, succès bu am solo ak club boobu di Bayern Munich ci numéro bii nga xamante ne dal dina koy sol. Nee na fi mu ne nii moom dafa yàkkamti lool sax ñu dal di tàmbale li nga xamante ne mooy préparation yi ak ñi nga xamante ne ay coéquipiers am, su ko defee mu dal di mën a, dégg nga maam, def li nga xamante ni moo ko tax a jóg foofu la ca club boobu di Bayern Munich. Voilà, nee na daal yàkkamti na lool fi mu ne nii saison bi dal di door, moom kii di Sadio Mané, l'international sénégalais. Kon numéro 17 bi la moom lay sol ci saison bi le au lieu que numéro 10. Waxoon naa leen fi ay fan ci ginnaaw bi nga xamee ne Souleymane Sané di bàyyi Leroy Sané doon na wax ne kii di Sané mën na jox Sadio Mané li nga xamante ne mooy numéro 10 bi. Ne woon naa leen ne kii di Sadio Mané ak oyofam mayut ko mukk muy laaj li nga xamante ne mooy numéro boobu. Voilà, mu ngi nii tey numéro 17 lay sol. Mu nekk loo xam ne nag, dégg nga, ñu dina jàppande ci ñu bëree bëri fi mu ne ni ñu mën a jënd li nga xamante ne mooy maillot Sadio Mané bu bees bi foofu la ca Bayern Munich. Ki nga xamante ne mooy Keita Baldé, moom nag it xibaar yi biral nañu ne gannaaw bi ñu ko doon annoncé foofu la ci Turquie, tey ji am na yeneen i club ci Turquie yoo xam ne bëgg nañu ko. Bokk na ci club bu mel ni, dégg maam, Galatasaray, Trabzonspor. Xam nga yéen a ngi doon dégg ay fan ci ginnaaw ci beneen club boo xam ne mu ngi ko doon topp, bu ñu sukkandikoo ci yenn ci kayiti xibaar yi. Kon fi mu ne ni mën nañoo wax ne daal moom kii di Keita Baldé, xëy na ak transfert am foofu la ca Turquie xëy na mooy lii gën a leer, ndax bu ñuy xool fi mu ne ni ñetti club bëgg nañu ko. Trabzonspor nag moom mooy club bi nga xamante ne moom moo gagné championnat ba. Galatasaray xam ngeen ko, moom club la boo xam ne ràññe nañu ko lool, yàgg na joué ci li nga xamante ne mooy compétition européenne yi, donte ne ren jii, dégg nga maam, qualifié wul ci li nga xamante ne mooy Ligue des champions, waaye club la bu mag boo xam ne miin nañ ko lool ci histoire. Ñoom itam dañoo bëgg kii di Keita Baldé. Voilà, kon nag gannaaw Sampdoria ci Italie, ñetti club fi mu ne ni ca fële ca Turquie bëgg nañu ki nga xamante ne mooy kii di Keita Baldé. Ismaïla Sarr ak clubam bi nga xamante ne mooy Watford, kii di xibaar dañoo biral ne ñoom dañu war a jouer benn match amical seen diggante ak ñii di waa Qatar ci match de préparation yi. Ñoom cinq match la ñu war a jouer pour préparer saison bi nga xamante ne ñu ngi koy waaj ubbi. Waaye daal bokk na ci équipe yooyu nga xam ne war nañoo daje ak ñoom mooy Qatar gi nga xam ne mook Sénégal ñoo bokk groupe ci li nga xamante ne mooy mondial bi ñu dëkkmal. Xëy na mu nekk match boo xam ne bu dee kii di Ismaïla Sarr joué na ci, dina du ñàkk mu am lum jàng ci, dégg nga maam, naari Qatar yooyu le avant ñu daje ak Sénégal, nga xam ne daanaka yàggatul, fi leeg ay weer dong lay doon ñu war a joué li nga xamante ne mooy Coupe du monde boobule. Ca bitim réew, ki nga xamante ne moom la ñuy wax Danjuma, kii di xibaar yi biral nañu ne jamono West Ham United ak ñi nga xamante ñoo di waa Villarreal ñu ngi waxtaan lu aju ci transfert am. Ñi di waa West Ham dañoo bëgg signé ki nga xamante ne mooy Danjuma bi nga xamante ne attaquant Villarreal la, nekk ab Hollandais. Kii di xibaar yi biral nañu ne nag fi mu ne nii li nga xamante ne mooy njëg gi aju ci transfert boobu la ñu ngi koy xayma ci 36 millions d'euros. Bayern Munich moom dañoo yokk li nga xamante ne mooy li ñu doon laaj ci Lewandowski. Ñoom ñu ngi doon laaj 50, tey ji nag xëy nañu rek aj ko di laaj 60 millions d'euros. Kon lii nag day wane ne rek ñoom waa Bayern pare wuñu ngir bàyyi Lewandowski, ndax kat bu ñu doon laaj ñi nga xamante ñoo di waa Barcelone 50 millions d'euros, Barça def offre bu toll ci 35 millions d'euros, ñu gis ne ñu ngi leen di bëgg a jege, ñu dal di aj ba ca 60 millions. Loolu day wane ne rek ñoom xëy na pare wuñu ngir bàyyi ko, te ku xam Bayern xam ne ñoom ragaluñu bàyyi joueur mu dem ci, dégg nga maam, free transfer. Loolu ñoom yàgg nañu ko dund. Ren ji rek ki nga xamante ne mooy seen défenseur boobu di Nicolas Süle, Nicolas Süle moom dem na foofu la ca Dortmund ci free transfer, maanaam agent libre la bu muy dem. Yàgg nañu gis joueur yoo xamante ne dañu nekk foofu ba seen contrat jeex, déggoo amul ci seen diggante, ñu dal di dem. Ñoom ragaluñu loolu, te mel na ni daal bu ñuy xool foofu la ñu bëgg a jëm ak kii di Lewandowski, ndax kat ni ñu gis mbir mi di demee nii, mel na ni ñoom pareeguñu ngir bàyyi ko mu dal di génn club boobu la. Chelsea Football Club ñoom dañoo dal di rejeté offre boo xam ne, wala bokk Juventus ñoo dal di rejeté offre boo xam ne Chelsea Football Club dal dina koy def ngir ki nga xamante ne mooy seen défenseur bi di De Ligt, ndax Chelsea dañoo teg offre bu toll ci 40 millions d'euros plus Pulisic wala boog Timo Werner. 40 millions d'euros ak joueur la ñu dal di teg, maanaam ñu dal di jot ci ki nga xamante ne mooy défenseur bii di De Ligt, nekk défenseur hollandais foofu la ca Juventus. Waa Juventus ñoom dañu ko dal di rejeté, ñoom xaalis la ñuy laaj, 100 millions d'euros boo kong jamono bi nee nañu moom la ñuy laaj ci seen défenseur boobule. Ba ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, ki nga xamante ne mooy Angel Di Maria moom digganteem ak Juventus mbir maa ngi gën a leer. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, fi mu ne nii daanaka mën nañu wax ne jege am na lool ci seen diggante ngir déggoo am ci seeni mbir. Su ko defee kii di Di Maria war a mën a signé foofu la ca Juventus, bu ñu sukkandikoo ci Kayiti xibaar yi, ki nga xamante ne mooy André Pereira, nekk joueur Manchester United. Kayiti xibaar yi biral na ne fi mu ne nii déggoo am na ci diggante Manchester United ak ñi di waa Fulham. Kon André Pereira day jógee foofu nga xam ne mooy United, dal di signé ak Fulham ci njëkkul toll ci 10,10 millions d'euros, voilà, 10 millions ci xaalisu euro ak 3 millions yoo xam ne bonus lay doon. Loolu mooy li nga xam ne moo aju ci transfert boobule, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.